Voilà, merci beaucoup yéen mbokku téléspectateurs yi, di leen di kontaane bu baax a baax. Saa su leen kontaan ak mbégte bu baax a baax la ñuy ànd yéen si li nga xam moom mooy site Tawfekh TV, di leen di kontaane bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante saa su ne nag ñi ngi bàyyi seen lépp nag di concentré aussi li nga xam moom mooy seen site bu sell bi muy Tawfekh TV. Mu doon site boo xamante ne franchement actualité rek lay dox, ay lépp loo xamante ne que ñeewal na askan gi rek ñiy jànkonte rek, ñun dañ leen fay jiitu. Lépp li ko waral mooy pour ngeen xam information bi réew mi di doxee. Lépp nag dañ koy jaajëfale ki nga xamante ni nekk moom mooy Serigne Khadim, di koy kontaane bu baax a baax, nekk fi nga xam mooy diwaanu Thiès, di koy jaajëfale bu baax a baax, di koy kontaane, ndaxte nee naa ki tax nga tax boo gore war ngaa taxaw xamal ne ko carrément moom moo tax. Kon donc dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Di jaajëfal nag waa Rési, di leen di kontaane bu baax a baax, ku ci mel ni Ousmane, di koy béggee bu baax a baax, DG international, maa ngi lay béggee. Waaye nag di jaajëfal nag le Kalzu Boy, di koy béggee bu baax a baax, franchement borom travail bu set bi. Donc su ko defee rek di leen di béggee yéen mi nga xamante ni que yéen ñiy seetaan en direct sur la site bi nga xamante ni moom mooy Tawfekh TV. Lépp moom mooy féexe incha Allah, te lépp Tawfekh lay doon. Tey nag am suñu benn tata boo xamante ni nag moom moo ñu accompagner ci li nga xam ne mooy émission bi. Yéen ngi gis nag sànq ba léegi image yi ni muy dawee, gis ngeen table bi ni ñu ko décoré. Li kenn dootu ko laajati nag mooy li nga xam mooy café bi nga xamante ni que li secret bi nekk ci biir rek balaa nga koy xam, parce que nee naa kenn ku ne la ngay mos yaa xam lu muy saf, kenn ku ne la ngay taxamte ku yaa xam lu muy saf. Kon donc ci kanam tuuti nag dinaa si xel yi sama invité yi, waaye laataa loolu damay jaajëfal ñi nga xamante ne que franchement saa su ne rek ñi ngi bàyyi seen lépp di may teewlu actuellement yi ñu toll nii, di leen jaajëfal bu baax a baax. Donc di sant Yàlla bu baax, waaye nag di sant nag ñi nga xamante ne que ñoo nekk ci biir kër yi, ku ci mel ni sama kilifa al oustaz Ngañ Fay, di koy kontaane bu baax a baax, di koy jaar, di koy ñaanal Yàlla mu yàgg loolu fi te wér. Su ko defee nag tey nag ñi ñëw fi nga xam moom mooy cité Omar Gueye, fekk fi ay ndaw yoo xamante ne que ay jeunes lañ, waaye ñu doon jeunes yoo xamante ne franchement dañoo am yar, waaye ñu doon jeunes yoo xamante ne franchement dañoo am talent. Talent boo ko déggee mooy ki nga xamante dafa nangoo toog di liggéey. Talent nag bëri na ay façon, waaye jeunes yi franchement li ñu leen munti wax rek mooy dañoo baax, waaye nag am leneen lu ci nekk mooy dañoo nangoo liggéey, gëm seen bopp, nekk ci seen gox, di doxal seen gox. Ci loolu nag la ñuy ñëwee pour waxtaan ak ñoom. Nee naa saay su ne rek site bi si actualité lay doxee. Actualité bi nan la mooy maanaam dañoo ñëw si nawetaan bi, gis nañ nawetaan bi franchement jamono ñu toll nii jamono corona lañ nekk, muy troisième vague bi, te gis nañ ni que actuellement dañoo xaw a arrêté ndaje yi bëree bëri. En tant que ñoom joueur dinañ ci waxtaan ak ñoom naka lañ gisee war a dem li nga xamante ni football yi ak sans vacciné wu, wala ñoom dinañ vacciné wala du ñuy vacciné wu. Ay waxtaan yoo loo xamante ne que laaj bi dina leen ko sampal fi nga xamante ne moom mooy site Tawfekh TV, ci kanam tuuti lay doon. Waaye laataa loolu rek dañuy jaajëfal ñëpp ñuy seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal na suñu sponsor bi muy ki sëñ Xaadim Tawfekh, di koy kontaane bu baax a baax, ba na fajum aada ak cosaan. Donc su ko defee di jaajëfal waa régie bu baax a baax. Ci loolu ma dalal sama invité yi, kenn ku ne daal di présenté wu, daal di wax fu ñu dëkk, wax tamit quartier bi ñu leen fekk, parce que ñoom ñoo ma war a dalal, waaye xam nga émission moo demee noonu. Su ko defee maa ngi jàkkaarloo sama benn copain sax laa koy wax, parce que ay morom lañ, waaye nag lépp li ko waral mooy maanaam dañoo bokk débat bi ñuy débat. Mais si loolu rek Ouz, maa ngi lay nuyu, di lay ziar bu baax a baax, di lay dalal si plateau bi, waaye xam naa ni que ne yaa may dalal sa koñ.
Lu leer.
Donc ñu ngi tey jii ni ko waa Tawfekh TV ñoo ñëw déplacé wu ñëw fi nga xam ne moom mooy cité Omar Gueye, daal di ñëw seet si leen pour sekk yéen li nga xamante mooy waxtaanu actualité, te lépp si jeunesse yi lay delluwaat. Ci loolu nag dama lay bàyyi rek nga daal di présenté wu, nuyanteeg bokk téléspectateurs yi laataa ñu ñëwaat.
Asalaamaaleykum, maa leen ziar waa télé BTV. Tawfekh City, Tawfekh City, ñu ngi leen ziar bu wér a wér. Maa ngi tudd Ousmane Ngom. Ah bon, teerul bees sax ba ma ñëwee fi Bambilor yàggul, ça fait même pas 2 mois. Bon, thème bi actualité bi instant bi ne si la des. Bon, loolu na si bañ rek bañ ko si rek. Lépp nañ ko sul incha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Donc si loolu rek da nga may jox micro bi, ma daal di jox kenn rek mu daal di présenté wu laataa ñi ñëwaat ci li nga xamante ni que moom mooy waxtaan bi. Nee naa nag dara du yomb, lépp lu war a leer rek dina leer si surtout Tawfekh TV. Bu leen fàtte di abonné, bu leen fàtte tamit aussi tamit di suivre, parce que nee naa lépp luy actualité ak li ngeen war a xam rek dinañ leen ko xamal. Waaye leen di jaajëfal bu baax a baax. Lépp rek ki leen koy leeral nag mooy site bi lay demee. Man nee naa wax rek laa si am, waaye image yi set yi, son yi set yi, réalisateur bi nag maa ngi koy béggee bu baax a baax. Nee naa ko bonne continuation lay doon. Si loolu grand frère, maa ngi lay nuyu, di lay jaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Di lay bàyyi rek nga présenté wu, nuyanteeg bokku téléspectateurs yi ñu ngi lay seetaan actuellement yi toll nii.
Boubacar, maa ngi lay nuyu, di la sant bu baax ci invitation bi. Bon, je me présente, c'est Oumar Sow. Waaw, man nag yàgg naa ñëw Bambilor, waaw, waaye Yu mel ni moom, wax dëgg Yàlla, contentement la. Invité ñu fekk ay jeunes ñëw di leen laaj ci actualité. Loolu moom dinañ ci sawar bu baax a baax. Comme ni ko Ousse waxee rek, sama copain. Tey moom duñ ci daw yoole moom. Waaw, foo ñu laaj rek dinañ la si tontu. Te dina doon réponse yoo xamante ne day sincère ak honnête quoi. Lépp dañ ko def si yar ak teggin daal. Ok, merci.
Voilà, merci beaucoup yéen mbokku téléspectateurs yi, di leen di kontaanee bu baax a baax, di leen di ziaraat, di leen di bëggee. Su ko defee dañuy jëlaat suñu benn invité rek, moom tamit mu daal di nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi. Jotal moom micro boobu noonu ma daal di jox. Waaw, ba tey rek bàyyil ma ko ak micro bi mu daal di nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi. Mu doon jeune boo xamante ne franchement ay jeunes yoo xamante ne que ànd nañ ak yar. Ci loolu ma bàyyi la nga nuyonteeg rek, jàkkaarloo waa Rési, nga nuyonteeg ñi nga xam ne ñoo lay seetaan actuellement ñu toll nii.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu. Boubsou, di la bëggee bu baax. Di kontaan ak si invité ma.
Yëkkatil ma micro bi tuuti.
Di kontaan ak si invité bi. Di wax na comme ni ko sama gars yi waxee rek, sama ñaari frère. Tey moom incha allah rabbi affaire yi dina tàng daal. Noonu lañ ko kiiwee rek. Incha allah.
Kon donc ñi ma fekk ci cité bi ute nag ñi ma doon fekk ci yeneen gox, wax dëgg Yàlla ànd nañ yar bu baax a baax. Franchement loolu la ñuy soxla ci ndaw. Ndaw boo doonee ndaw da ngay ànd ak yar. Nee naa boo loo mun ci am te yaru woo moom ak zéro yam. Kon donc merci beaucoup, da leen di abonné, ah abonnement baa ngoogu. Ayca ma jàkkaarloog le grand Baye Fall wala nu mu fa demee noonu. Ñëwaguma sa nga commencé xee, mais naka moom à part ça yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, yaa ngi cool.
Waaw gars yi, maa ngi si jàmm bu baax baax, maa ngi cool bu baax.
Ayca ma bàyyi nga jàkkaarloo waa Rési rek, sama caméraman yi ñaawul yi nga daan nuyante ñoom, teel ma micro bi bu baax ñu mën la dégg.
Waaw waaw boobu, waaw, maa ngi lay ziare di la fay. Waaw, di kontaan si lii daal. Waaw, yaa ma gën a xam affaire bi moom nice na trop. Ñun moom amuñu lenn lu dul football. Kon boo ñëwee fii di ñu wax si loolu noonu, ñun tam dañ ci sawar. Moo tax ñun luñ jàppoon yëpp dañ koy bàyyi pour jéem a def si loolu, yaa ma gën a xam. Ni nga gars yi waxee rek, tey moom foo ci xamu moom baa ñun la ayca.
Voilà, merci beaucoup. Donc di leen di kontaane bu baax a baax, donte nag ginnaaw bu invité yi daal di présenté rek daal di nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi, waaye nag bu leen fàtte bu baax a baax yi seen site Tawfekh TV, mu doon chaîne YouTube boo xamante ne actuellement ni jamono ñu toll nii lépp luy actualité ak lu ñeewal éducation ndaw ñi rek, lu ñu war a mën a waxtaanee rek di ngeen ko am ci en direct lay doon. Donc ci loolu nag ginnaaw bi samay invité yi daal di présenté wu ba pare, kenn ku ne présenté wu nga nag ci yar ak teggin, waaye nag woon nga ne yaa ngi ñëw tamit courage pour jàkkaarloo askan gi pour mu leerale li nga xamante ne leeru woon seen bopp bi. Nee naa débat bi nag actualité la, waaye débat bi nag ci biir débat bi maanaam gis nañ ni que si nawetaan lañ nekk te jamono ñu toll nii wax xaw nañoo arrêté li nga xamante ni moom mooy ndaje bi. Lan moo tax ñu arrêté ko mooy troisième vague bi. Troisième vague bi nag ñi foog ñi dem vacciné wu en tant que ñoom ay joueurs, ñi nekk si cadet, ñi nekk si ay junior, lépp dina leer ci kanam. Est-ce que pare nañ pour dem vacciner ji wala soit que du ñuy vacciné wu? Lan moo tax du ñuy vacciné wu ak lan moo tax ñu jël décision pour dem vacciner ji? Lépp na dinañ ci waxtaan ak violence yi nga xamante ne que ñi ngi koy gis tamit si biir nawetaan yi, te lépp tamit ay jeunes ñooy mobiliser wu def violence yi mel noonu. Nee naa jeune boo tollee sa diggu doole, li nga war a mën a def mooy maanaam nga tarbiye, waaye du pas lépp loo xamante ne que day indi ay gàllankoor lu yet ne fitna, loolu day yàq carrière jeune. Si loolu nag ma jàkkaarloo sama benn waay, franchement fekk ko si cité Omar Gueye, mu doon ndaw boo xamante ne franchement kàddoom rafetlu nañ ko, waaye ci biir loolu nag wax na ma, tëkku na ma ci biir émission bi, yéen a ñuy seetaan, nee na lépp lu ma bax dina ko ngeer.
Waaw.
Mais si loolu Ousmane, ñu ngi gis ni que maanaam si nawetaan lañ nekk, gis nañ que carrément heure bi waroon na fekk nawetaan bi doon jax, ñu ngi doon toll si ay final wala bu ñu yeggul si final tamit xaajal nañ, waaye gis nañ que maanaam Covid bi dafa ñëw, troisième vague bu am doole, mu daal di hésité tamit bëri na ñi nga xam ne dañ leen propose ñu dem vacciné wu, nangu ñoo dem vacciné wu, ba mu jaral leen ñi daal di arrêté ndaje yi bëree bëri.
Waaw. Waaw. La.
Tey ji en tant que joueur, en tant que jeune, tey jii nii que lan nga mën a améliorer si loolu noonu?
Waaw.
Est-ce que yow boo pare woon tey jii nii maanaam pour dem vacciné wu mun a football, wala yow actuellement yi toll nii pare go pour vacciné wu?
Non, man instant bi nii pare ma pour vacciner wu Fall.
Mais pourquoi pas, lan moo tax nangoo vacciné wu?
Non, vaccin déjà gars yi rumeur yi daw si réseaux sociaux rek déjà rek day tiitloo gars yi.
Day tiitloo gars yi si na.
Waaw, non, mais vaccin yi gars yi ñu ngi naan mu ngi rey, ñu naan mu ngi joxe leneen ak leneen. Parce que gars yi déjà nee nañ instant bi nii soo vacciné wu yow sa contamination yi day gaaw si yeneen gars yi. Léegi bon, le problème en est que man affaire vaccin joueur si wala si joueur yi sax loolu plaignant. Léegi en fait mais supporters yi ñu nar a ñëw stade, gars yi wala ba gars yi ne non, ku vacciné wu doo dugg, ku vacciné wu doo jouer nawetaan, ku vacciné doo def dara. Te gars yi ne il faut nga am carnet xaw ma pour lan lan lan, xam nga gars yi dañuy bëgg di argumenté wu quoi.
Parce que mooy mën a confirmer ni que yow vacciné wu nga, mooy carnet boobu noonu. Mais tey jii ni que vaccin bi dañoo jàpp ni que dafa am lu si nekk, mooy dafa am loo xamante ni que dañ koy préparer sa organe.
Waaw, non.
Mooy yenn maanaam yenn micro yi wala soit que yenn yi nga xamante ne mooy feebar yi nga xamante ne que dafa war a mën a ñëw daal di la toucher si sa organes yi. Organes yooyu nag la ñuy préparé wu, moom mooy vaccin boobu mooy ñëw pour préparer, protéger bépp microbe bu ñëw si yow. Organes yooyu ñoo koy xeex ba génnee ko foofu noonu. Mais tey ji en tant que joueur nga nekk si sa carrière, tey ji xanaa defe naa ne que doo seetaan tamit lu mel ni corona bi wala leneen ak leneen jàngoro di lay dal te nga ne si sa buntu carrière. Mais bëgg naa xam réalité lan moo tax nangoo vaccin, ak aussi tamit du question ne que dama ko dégg naa ak lii ak lii wala nii si li ma wax. Bu fekkee li nga wax da nga see teg sa bët, nga ne da nga see teg sa bët. Bu fekkee tamit aussi tamit da nga toog ne mel ni benn séeréer boo xamante ni dafa ragal dee rek, nga wax ñu ko. Parce que tey jii ne que vaccin bi maanaam li ñu ciy wax ci biir nit ñi, am na ñoo xamante ni dem nañ vacciné ñu ba tey gisuñu résultat boo xamante indi na leen ay gàllankoor ak yooyu noonu.
Waaw.
En tant que jeune, lan moo tax nga bañ loolu?
Waaw. Non, maanaam vaccin, bon, man amoon naa benn gars moo xam ne dafa Covid bi da kaa laaloon, dafa corona woon, mais bon, une fois vacciné, toog na presque ay 3 mois, 4 mois, affaire bi soo kaa daaneel.
Ndax si naka la ko daanelee?
Non, daaneel na ko, maanaam ah non, maanaam pas genre moom mu ngi jug di dox ay soxlaam déjà, mais terewul moom mu ngi contaminé gars yi.
Te ba ñu vacciné ba pare.
Te waaw, te moom dafa vacciné ba pare, te terewul moom mu ngi contaminé gars yi ci corona bi.
Ci corona bi, corona bi mu ngi ci yaram bi ba léegi.
Waaw, yow Baye Fall, su fekkee Johnson Johnson bi kese la moom, xam na vaccin bi du ma ko laal. Te su fekkee waa nawetaan gars yi loolu la ñuy proposé moom pour gars yi si nawetaan moom, ma xam ne gars yi duñu bëri candidat.
Mais tey jii dama bëgg a xam exact, yow mi nga xamante ni que mu ñuy seetaan, dama bëgg nga jàkkaarloo ko askan gi nga leeral exact.
Ah waaw.
Man comme tey jii man su ma neexoon tey jii damay toog, par exemple laa leen jox, ma ne leen carrément du ma vacciné wu, lii ak lii moo tax du ma vacciné wu, loo xam ne dina leer ki nga xam ne mooy toog di ñuy déglu loolu mu ñuy seetaan.
Waaw.
Ma loolu laa bëgg en tant que jeune. Léegi boobaa bu fekkee nag réalité la, kenn ku ne sa gëm-gëm, parce que nee nañ ku ne kenn ku ne li nga gëm. Mais man tey jii dama gisul li ma mën a wax lii la poussé ba nga ne vacciné woo. Man loolu moo ma jaaxal actuellement ñu toll nii.
Non, vaccin yi maanaam, en un mot, def naa ay recherche ci net bi.
Recherche ci net bi.
Waaw, def naa recherche bi, gëstu naa. Bon, je suis pas allé à de tel niveau, mais bon, am na lu ma si jot a xam. Vaccin yi, bon, gars yi dina non, gars yi dina comme supposons su fekkee instant bii yow Covid da la songu déjà, yow vaccin yi pour lan la ñëw déjà? Pour détruire affaire yi, pour lan déjà? Pour ta guérison, gars yi la ñuy wax, n'est-ce pas? Mais li ma jot a gis fii nii instant bi nii dalu sama xel quoi, surtout si hôpitaux yi, Dalal Jàmm, Dantec. Bon, lu ma jot a gis si journal yi, lu muy lire, gars yi instant bi nii dalu sama xel. Vaccin moom, Johnson Johnson moom dina ma namu quoi.
Moom daal ci biir waxtaan bi yëpp daal Johnson Johnson bi moo ko tiital.
Non, Johnson Johnson bi dina ma namu, waaw.
Ah, dina la namm. Mais amoo xalaatoo conséquence après résultat bi génn boo ko jëlul?
Yee waaw, depuis lors, depuis boobu léegi, ça fait presque 3 ans, depuis l'an 2019, ah 2019 la dugg Chine, 2021 la entamé Sénégal, instant ñu ngi si 2021. Gars yi ba léegi gisuñu résultat si vaccin yi la. Waaw, Covid baa ngi gën a yokku, moo di gën a yokku.
Mais tey jii sa supporter ñi nga xamante ni que tey jii ne que bu nawetaan tey jii bu demoon nawetaan bi am, ñee tey jii ne que Ousse vacciné wul du dem, du bokk si équipe bi muy football wala waa équipe am nangu ñu woon a football, les supporters yi waroon a ñëw di seetaan tey, ñoom ban courage lañ mën a am pour dem vacciné wu ji?
Non, parce que man dama xam ne déjà rek supporters yi su ñëwee pour gars yi leen proposer vaccin yi, bon, xaw ma nag ba xam ñëpp dinañ bañ ou pas, mais man xam naa ne gars yi seen candidat du bëri.
Ci sa supporter?
Si sa supporter candidat yi booy ñu war a vacciné wu du bëri.
Non, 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 du ma d'accord.
Non, di nga d'accord nag.
Ba xam lu tax du ma d'accord? Parce que munoo gént sa gént, ma gént sama gént, nga bëgg a firi sama gént. Li ma bëgg a yow maanaam mooy tey jii nii que mun nga ne yow doo vacciné wu, mais say supporter si naka la ñu mën a wone dem vacciné wala ñu bañ a vacciné laa bëgg a xam.
Non, non, yow soo vacciné wu doo dugg si biir stade bi. De un, de deux, gars yi ne leen joueurs yi suñuy vacciné booy en tant que vacciné wu duñu football. Te man leer na ma leen am na ñoo xamante ne vaccin yi du leen jege faal. Non, c'est que gars yi problème année Johnson Johnson si moom la ñu wóoluwul.
Voilà.
Vaccin Covid bi na dem ñu dem rek.
Wóolu woo ko.
Na mën na ma comme sa war la fañ kay faal.
Wóolu woo ko.
Waaye wóolu ma ko faal, wóolu ma ko, wóolu ma ko.
Voilà, d'accord naa. Merci beaucoup. Donc lépp ci vaccination bi la, waaye nag lépp li ko waral mooy aaraange bi. Ah, donc parce que fagaru moo gën faju, te nit ku ne da ngay waajal sa bopp, parce que li baax si waajal sa bopp mooy li la waroon a dal, bu fekkee bettuloo di nga xam noo koy mën a protéger, waaye lu la bett mën la. Te defe naa ne que en tant que jeune, en tant que joueur, li mu wax leer na, nee na moom vacciné wul.
Am nañu ay tradition.
Topp naa ko ba sos waaye nangu ta expliquer. Mais ci loolu xam naa laataa ñëw si moom yeneen débat yi, parce que dama bëgg a xam en tant que ñoom joueur, est-ce que pare nañ pour vacciner wu Ak nawetaan bi nga xamante ni instant bii ni coronavirus bi moom moo tax kenn bàyyul li nga xamante ni que moom mooy ambiance bi di am ak yooyu noonu. Kon donc tey ji ñoom ñi xamante ni ay joueurs lañ, defe naan en tant que jeune am nañ solution boo xam ne war nañ ko mën a trouver ba ñëpp dem vacciné wu, wala soit que am beneen solution. Solution boobu nag laa bëgg a mu leer laataa ñuy ñëw si li nga xam mooy manifestation yi di am ci biir li nga xamante mooy nawetaan bi. Si loolu xam naa danga may joxal ki ma dendal ni beneen micro bi rek. Waaw, moom tamit xam naa dina ma leeral, moom xam naa moom dina vacciné wu ji. Moom ni ma ko gisee ni xam naa pare na pour dem vacciner ji. Mais si loolu yow li ma lay laaj en tant que jeune tey jii nii que lan nga mën a wone ba tax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan wala ñi nga xamante ñoo say am di jàmm ñi am confiance pour dem vacciner ji? Loolu na sa bopp lay ñëkkee. Est-ce que yow pare nga pour dem vacciner ji, trouver solution du nawetaan yi mën a démarrer?
Man moom personnellement non.
Lan moo waral noo bi? Loolu laa bëgg a xam, lan moo waral noo bi?
Non, lu sama copain wax léegi laay soutenir.
Non, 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 d'accord.
Non, man damay expliquer.
Non, même ma ñëw. Li sa copain wax, defe naa ni que waxtaan nañ ko ba pare mu daal di féete côté. Yaa ngi may dégg? Waaw, léegi donc man li nga wax laa bëgg a xam man.
Waaw, léegi man damay wax samay propre raison. Lu mu wax damaa ne dama koy soutenir, mais ça ne veut pas dire que damay wax lu mu wax.
Acca, exact, loolu laa bëgg.
Su ma nee duma vacciné wu, parce que am naa samay raison. Numéro un bi mooy, depuis bu mu mujjee wax léegi Johnson Johnson bi, américain yi ñoo ko créé.
Da nga ko fekkee?
Ah, dégg, actualité la, def nañ ko sur les journaux. Information yi ñu ngi koy publier, gars yi ne américains yi ñoo ko créé. Déjà ñoom ñoo ko defar, te ñoom bokk nañ si ñu gën ñoo xamante ne ñoom la Covid bi gën a touché.
Américain yi.
Waaw, te déjà bañ ko créé tak ñu njëkk a vacciné dañoo dee, ay vieux la.
Mais li ma si jaaxal, am na ay sénégalais yoo xamante ni ñoom vacciné wuñ leen te deewaguñu te dara dalu, ñi ngay dox seen activité.
Laaj damay bàyyi ba ma gën a sori sama réponse.
Ayca.
Ñu njëkk a vacciné dañoo dee. Est-ce que yaa ngi dégg? Souvent nag damay dégg benn langage ñuy daw fii nii yooyu, man yooyu gëwuma ko nag. Su ma waxee dëgg, ay mélanie bi la, africain yooyu reyu ko, affaire yooyu noonu. Non, non, lu mën a rey tubaab mën na rey africain, d'accord, c'est bien vrai. Mais dafa am loo xamante ne c'est une réalité. Ñoom créé nañ ko de. Am na certains ñuy wax naan nouvel ordre mondial, am na certains ñoo xam ne ay caaxaan. Mais déjà ñu ngi wax nawetaan, nawetaan nekkul foot de haut niveau. D'accord, mais déjà ñoo xam ne haut niveau lañ nekk, ñoom la Covid bi gën a affecté. Ñoom déjà léegi seen match permettre nañ supporters yi di dugal, def ambiance, di football. Parce que loolu dafa manqué woon si foot. Nawetaan sans supporter du dara. Mënuñoo def nawetaan huis clos. Mënu nekk. Déjà zone bu ko organisé rek day waye. Te man xam naa ñun joueurs, nous sommes des influenceurs. C'est clair, ndax am na supporter yoo xam joueur bi su vacciné wu danaan duma vacciné wu parce que kii sama joueur la. Kon bu nga dëkk même chose, danaan kii suñu koñ la dëkk. Vacciné wu, duma vacciné wu. Parce que ay influenceurs la. Yàlla moo ñu defee noonu, nous sommes des hommes du peuple. Parce que dañuy jouer di gagner ay xol. Léegi ñun, man personnellement, ma ne vacciné wu ma, dina am supporter yoo xam forcément dina ñëw. Te lu mu wax c'est vrai, c'est bien vrai. Vaccination bi nii du ci bëri candidat.
Du ci bëri candidat.
Non, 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 parce que Sénégalais yi ñoo ko gëmul. Déjà Sénégalais, c'est la première fois ñuy soog a nangu ne Covid am na Sénégal.
Mais xam nga lu, xam nga dogguma la, xam nga lu ma xaw a jaaxal, parce que tey ji da nga wax sa biir wax may maanaam yow am nga foo toll en tant que jeune, xam naa da ngaa dooj nag. Waaw, ma sañ la kaa wax parce que wax nga sa wax lu am solo, mooy maanaam nit ku ne am na ku muy xool si référence am. Mais tey ji yow boo nee nga sa biir wax boo vacciné wul, am na sa supporter yoo xam ne pare wuñu pour dem vacciné wu. Mais si loolu noonu tey ji gis nañu que vaccin bi dañ ko indi si réew mi, te am na ñoo xamante ne que ay doomu sénégalais, doomu réew mi lañ, ñoom vacciné wu leen te dara dalu leen, ñu ngi dox ba dox ba léegi. Mais yow si loolu noonu tey ji ne da nga sukkandiku maanaam waxi yëfi américain yi wala soit que information yi ngay dégg, est-ce que légal na wala légalul, man laa bëgg a xam.
Man soutenir moo si kenn, man je suis ma raison. Sama raison moo ma permettre, moo ma ko may.
Mais da nga ñemewul wala actuellement wala nu mu fa demee? Non, fu fekkee da nga ragal, ne ma dama ragal rek.
Non, dama lay wax benn, il faut que nga comprendre benn affaire bi. Bokar, vaccin bi defaruñu ko pour muy faj Covid.
Pour lan? Pour mala yi lañ ko defaree?
Non, non, da nga may déglu. Waxuma mala yi, waxuma nit, waxuma mala, damaa ne la parce que vaccin defaruñu ko pour mu faj Covid.
Kon lan lañ ko defaree?
Boo vacciné wu, dañ naan la fii ak diiru nangam doo am Covid. Loolee vaccination. Dañ lay jox benn durée boo xam ne la boo vacciné wu fii ba nangam, par exemple comme ñu ne fii ba 3 jours, 4 jours doo am Covid. Loolee vaccination, mais defuñu ko pour mun faj carrément Covid. Fan nga mosee dégg ñu ne kii daa am Covid, dañ ko vacciné mu wér?
Wax ma bu dee am nga, mos nga kaa gis.
Déedéet.
Da ngay ñëw ñu ne la amagoo ko, wala ñu teg la mu négatif, ñu vacciné la, ne la fii ak nangam doo ko am. Boobu diir boobu noonu bu jeexee nga ñëwaat, ñu defaraatal la kii test, xool ba xam ba léegi mu ngi négatif wala mu ngi kii.
Mais loolu si faj bi la.
Wax d'accord, mais maanaam Covid bi moo doon loo xam ba léegi trouvé guñ moyen boo xamante ne dafa efficace, da koy éliminer carrément, c'est impossible.
Mais xam nga instant bi li ma bëgg a tontu si li nga wax, yaa ngi dégg, mooy maanaam par 3 jours par exemple tey jii man su ma Covid woon, waaw, ñaanu ma ko Yàlla nag, mënut a ñàkk, yaa ngi dégg, te aussi tamit ku nekk si xare waroo rey ku ñu jam. Kon donc ñi mu la dal tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen ko, waaye ñu mu dalagul tamit Yàlla Yàlla may sutura. Mais tey jii ne par exemple mun na ma dal, ma dem jël traitement bi comme 3 jours bi nga wax noonu, ma def 3 jours boobu noonu, ma pikiru, ñëw toogaat 3 jours, ñëwaat, maanaam chaque instant ma dem di def traitement pour mu bañ maa dal. Mais est-ce que tamit risque boobu noonu amul risque bu ko gën a gën, mooy toog maanaam nga gëm ni que Covid bi amu fii, du ma pikiru yooyu noonu, ba nga xëy rek affaire bi dal la?
D'accord, loolu moom c'est vrai et c'est très dangereux. Lu nga wax c'est très important.
Kon yéen si danger ngeen ne.
Waaw, da nga may déglu. Man moom du ma bàyyi mu sedd. Su ma la waxee damay indi, damay soutenir samay. Man damaa nekk ak ñu corona woon, dama leen xam.
Yow da nga nekkoon ñu corona.
Dama nekkaloon ak ñu corona.
Yaa ngi may tooñ nag de, yaa ngi may tooñ actuellement nii.
Dama nekkaloon ñu corona.
Lu koy la xalaatu tey de.
Non, du tey. Yàgg na, wér nañ bu yàgg. Ma nekk ak ñoom, gis leen affaire bi nu mu leen daanelee, nu mu mel, manifestation yi lépp mooy delta bii nii ngay dégg. Parce que Sénégalais yu bëri gëmuñu woon première vague bi, gëmuñu woon deuxième vague bi, troisième vague bi lañ koy soog a gëm. Am ñenn ñu doon xaw a yàq seen xel ne palu la, parce que palu dafa xaw a niroog Covid. Bañ demee hôpital, ñu defal leen test, mu positif, ñu ne ñii dañoo corona. Après ñu ber leen, puisque man ak ñoom ñoo dëkk, ñu defal ma test man tamit, mu négatif. Ñu wax ma lii ak lii ngay def pour nga échapper si bi. Mais même bu dee da ngay def lii ak lii mu échappé, teewul de teel takk sa masque. C'est plus sûr. Parce que affaire des fois mën na nekk si yow, ñu def test mu négatif. C'est très important tamit. Mun nga dem defi test mu négatif te affaire baa ngi si yow. Parce que c'est fou, des fois mun nga ko am ba mu wér sa yaram doo ko xam. Mais manifestation yi moo boo commencé sentir yenn sa yaram nga dem. Léegi ba ma nekkee ak ñoom ñu leen di traité, man ñu defal ma lu man mu négatif, mais ñu woo jox ma ay moyens yoo xamante ni lii laay def, lii ak lii pour mu wàññi. Déjà de un sport da see baax. Mu clair, sport di ñàkk lu bëri daf see baax.
Day tax du la dal.
Voilà, léegi ba ñooñu traité wu ba wér, ñu ñaa nekkaat suñu kër, ñu waxtaan, ma ne nan leen doon traité. Mais ba ñu ñëwee nee na ma d'après lu ma wax, luñ ma expliqué te man maa fay ordonnance, ñu ñëw ñu ne dañ leen defaral ñetti butéel, sampal leen ñaari ndaw je pense ak benn bu mag. Après téye leen fa benn 24 heures lañ leen fa téye, te nee nañ dañoo Covid d'après seeni wax. Ku Covid noo koy téye 24 heures mu génn ñu ne wér na?
Ah, mais est-ce que traitement yi tamit jaarul yoon?
Waaw, déglu ma rek, bu dee Covid c'est nu ñu koy waxee, c'est bien grave comme nu ñu koy.
Non, parce que xam nga lu tax yow ni nga dëgëree fit.
Waaw.
Ba toog nga ne yow doo jël piqûre bi. Parce que xam nga ne carrément ne da ngay sa gëm-gëm. Ñoom tey ñoom seen gëm-gëm mën na leen may ñi téye nit ki lu mat une heure de temps sax faj ko mu dem.
Man nekkoon naa sama benn grand frère, man corona xam la moo tax ma gëm ko. Sama benn grand frère mu nekk université, mu ne ma seen professeur biologie la ne, seen professeur moom mooy le médecin qui fait les tests, moom mooy def test yi. Mu ne leen prof bi xam la leen wax, gars yi exposé yi ñuy def di génnee ne annonce yi ñuy def ne lii mooy nombre de cas yi ñu am Sénégal, mais c'est faux. Nee na ëpp na sax lool, dépassé na ko. Mais gars yi dañuy ñëw parce que bëgguñoo orienté xelu Sénégalais yi dans le mauvais sens, moo tax dañuy ñëw jël benn nombre rek ne parce que les cas déclarés la ñuy wax. Les cas déclarés, xamoo lu ñuy wax, les cas la ñu wax. Les cas déclarés mun na doon lu nekk. Su ma neexee les cas déclarés, su ma neexee ma ñëw ma ne sàcc nañ téléphone kii. Kon loolu yëpp ay supposition.
Tegal ma sa baaraam foofu. Yow man a yow duñ mës a d'accord parce que li ma bëgg a dégg nangu ma kaa déggal, parce que yow mën naa la wax comme ni may toogee di wax di jàkkaarloo gars yi saa su ne rek askan gi, yow tamit yoon boobu nga nekk, xëy na ñoo bokkul liggéey, porte de voix nga. Tey jii nekk amaana tey jii xaw ma li tax nangoo vacciné, waaye leer na si ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan, muy Serigne Khadim, di koy kontaane bu baax a baax saay su ne accompagné ci biir ak biti. Kon di koy jaajëfal bu baax a baax. Ñi dem xool Serigne Khadim ci fajuk aada ak cosaan gi muy def ci réew mi.
حمدا لمنزل الدنا.
Sëriñ Xaadim borom tawféex, borom xam-xam bu leer baa ngi nii, borom fasaaxa bi ki àdduna gi yépp yi teewoo def ba ñëpp gis ci wàllu yokku awra, mu am ci ay résultats yu palpable. Ki nga xam ne wàllu kàttan kenn mënu ko ci, hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, bépp xeetu jàngoro bu waaye amee, su agsee ci borom tawféex di Sëriñ Xaadim, mu daal di koy setti sànni ko ca àll ba. Yow mi bëgg bayre ubbeeku, yow mi nga xam ne cet de la sonal wala rab def-def nekk ci yow, dawal gaaw ca Thiès wala Dakar wala Mbuur, nga fekk fa ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Xaadim borom tawféex. Saa boo ñëwee ci moom mu daal di lay dimbali. Jokkool ak moom 77 490 54 05, 77 490 54 05. Mbokk bu ko laajteeti, kii mooy Sëriñ Xaadim borom tawféex.
Voilà, merci beaucoup. Donc di jaajëfal waa Rési bu baax a baax. Donc nee naa nag lu teewlu ne ñi gis li ca nekk te wax dëgg Yàlla lu ne fànk kenn du ko jeex. Kon koo koy Sëriñ Xaadim borom faju aada ak cosaan bi, ki jara wóolu. Kon donc di koy kontaane bu baax a baax. Jànk bu ñu fàtte si ñaan bi nag, ndaxte kenn ku ne da ngay nangoo ndogal, waaye kenn ku ne te aussi tamit li la Yàlla may. Kon donc di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi, wax dëgg Yàlla mu leer gàññ ne nañ. Di koy jaajëfal bu baax a baax, mu yàgg lool suñu kanam. Donc wax dëgg Yàlla mun ngeen a dem tamit aussi tamit foo leen ko bëgg a fekk rek. Des fois nag dina nekk Dakar, waaye des fois tamit dina nekk Thiès, waaye nag contact yaa ngi noonu, ku ko bëgg a jot rek ci li nga ko munti jotee rek, boo leen waxtaanee di ngeen déggoo. Ci loolu nag, ginnaaw bi ñu demee ànd ak waa Régie si publicité bi, dañuy continuer waat débat bi. Donc nekk ci biir waxtaan bi ba tey, lépp nag mooy maanaam bëgg rek xam fu askan gi toll, waaye rawatina nag ndaw yi, parce que nee naa ndaw yi tey ñooy doon yi mag yi ëllëg. Kon donc ñoom ñoo yone réew mi. Ci loolu nag ma jàkkaarloo sama xarit bi, franchement moom tamit dina mën a sànni débat am tamit ci li nga xamante ni que moom mooy Covid bi, troisième vague bi. Gis nañ ne que nawetaan bi démarré wul. Li ko waral nag moom mooy troisième vague bi. Ñii nee nañ dañ vacciné wu, ñii ne duñu vacciné wu. Waaye nag xam nañ ci biir waxtaan bi loo xamante ne que leeru woon si boppu askan bi. Xamal nañ ne carrément Covid bi du pour corona bi moo ko tax a jóg. Si loolu, en tant que joueur nga doon jeune boo xamante ne que franchement jeune bu am yar nga, catuwuma la, Yàlla bu la cat topp.
Waaw.
Ci loolu tey jii ne yow pare nga pour jël intention pour dem vacciné wu ci li nga xamante mooy troisième vague bi insi.
Waaw boobu su waaw ni ko gars yi waxee dégg naa ko, waaye tamit bu ko jaree ñu dem ba xam ne ah sunu koñ loolu lañ bëgg, te nit ko ne sa koñ nga am, te nit ko ne sa koñ ngay dooleel, te nawetaan koñ koñ ak koñ la, koñ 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 la, n'est-ce pas? Bu nekkee sunu koñ jaral nañu loolu noonu te àgg nañ foofu noonu, ah ñu dem defe ji ko rek pour sunu koñ rek, n'est-ce pas?
Non, munuma d'accord gum fi nga wax.
Waaw.
Déjà nag kenn ku ne sa dimension. Kon donc yow mi nga xamante ne que yow laa jàkkaarloo, nga jàkkaarloo ñu lay seetaan, bëgg naa nga leeral askan gi.
Waaw. Waaw.
Est-ce que man Aliou man pare naa pour vacciner wu wala parewu ma?
Waaw.
Lan moo ko waral?
Man football daal moom ko jaral laa, bu dul football laa jaral ma ko, waaw.
Football moo la jaral nga vacciné wu? Mais non, tey jii football moo la jaral pour nga dem vacciné ji. Mais tey jii bu fekkee da nga vacciné woon tey jii ne, ma jox la exemple, bu dee da nga vacciné woon tey jii ne que am gàllankoor bu la si fekk si, est-ce que football bi dina la si mën a génne?
Waaw, incha allah. Ah tamit beneen vaccin yi, vaccin bi tamit méttiwul, te vaccin bi méttiwul, te li lay def loo méttiwul.
Non, waxuma benn dama bëgg ñu waxtaan réalité bi, parce que tamit ay nit a ñuy seetaan.
Vaccin mënul faj corona, n'est-ce pas? Danaa la def ko bu àggee temps bii nii nii nga def, te balaa boobu noonu mun na fekk nawetaan bi jeex wala yooyu noonu. Fii gis nañ fi yu bëree bëri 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 yi nga xam ne corona bi kañ la fi dugg yàgg na, di boobu léegi ay vaccin ñëw fi, ñu dem ba tool fii nii nawetaan ñaata ñaata at tamit amul, ñu dem ba tool fii tamit ñu war a def loolu noonu, ñu naan ay boo leen deful lii doo leen football, boo leen deful lii doo leen def lii. Ah bu nekkee jar na ko kay ñun ñu def ko. Man boog man sama bopp laa wax de, waxuma yeneen booy de, ndax yeneen booy jarul leen ko, waaye jaral nañ ko ndax ñun fajar la ñuy yeewu di dem entraînement.
Yow pare nga pour vacciner wu? Ndax lan?
Ndax football bi.
Ay ca Neymar laay gis si biir plateau bi. Ah franchement gëm na football bi, franchement kii dafa gëm football bi, li mu war leer na. Nee naa bu dee nawetaan yi day am daal, moom pare na pour vacciner wu, bu dee nawetaan du am du vacciner wu. Léegi tey jii ne que ban solution ngeen mën a trouver ba nga xamante ne que coow la du am? Parce que boo xoolee ñu bëri dañuy dem pour bëgg a dem seetaan yi, te nawetaan doon na loo xam ne dafay yaatu, ñii si la ñuy yaakaar maanaam dem jaay seen sachet ndox wala jaay seen kerem pour yóbbul seen njaboot. Mais en tant que yéen mi nga xamante ne jeune ngeen, tollu seen talent, te aussi tamit ñaan ngeen Yàlla fi ñuy dégg ñoom Neymar ñi dégg la wala lu ko raw. Mais tey jii ni que ban solution ngeen mën a trouver ba nga xamante ne que genre manifestation même lu mënta ñàkk mais du am?
Incha allah, amiin. Waaye tam violence moom si supporters yi moom yaa ma gën a xam loolu, président ak ñu mu ëmb ñoom ñoo war a gérer loolu. Waaye ñun joueurs yi ñun moom ñun lu ñu mën bu nekkee ñoom di xeexloo défaite bi, ah dinañ ko daw fépp ba incha allah bu Yàlla dogalee suñ mënul am victoire dinañ am niin nga xam ne après ñëpp dinañ ànd ñibbi.
Waaye nag bu ñu amee defet nag ñu xeex, loolu moom président après moom dina ko jéem a gérer ak ñoom.
Kon donc dama bëgg ñi naan café laataa ñuy dugg ci li nga xamante moom mooy waxtaan bi. Am nañ ci beneen invité bi ñu war a dalal. Moom tamit mën na ñëw si deuxième partie bi, moom tamit mu daal di sànni kàddoom, wax ci li nga xam ne mooy ne nawetaan bi. Lépp nag fii lay leeree si li nga xam ne mooy surtout Tawfekh TV, ñi si ànd ak suñu kilifa muy Serigne Khadim, di koy kontaane bu baax a baax.
Café gi ah.
Serigne Khadim nag, bëgg naa nga ñëw seet café bi nag. Yaa xam nga yow Yàlla dafa def ni que taalibe Serigne Touba nga, te lépp lu jëm wàllu Touba na nga ko bëgg. Kon donc café bi bëgg naa nga ñëw jël si ko. Suñu benn yaay la, bëgg fàllu lañ koy woowee. Franchement moom léppam da ko joxe si Serigne Touba. Kon donc bëgg naa nga ñëw laajte si nag, ku bëgg café nga xam naa la. Bu ko defee gan yi fay ñëw sax nga mun leen see xelil, ndaxte taw féex la bi, féex na trop.
Mooy yoon.
A ci teel sa kaas ni.
Dama arrangé de.
Voilà.
Booba léegi maa ngi laaj.
Waaw, sa kaas a nekk ni am gars yi ngi jël café bi de.
Café gi da si bu baax.
Si baax.
Fu nga mun a am.
Xam nga ni café bi ute na yeneen café yi de, ah. Yéen ngay yëg. Yow jox naa ayca, waaw, yor nga. Voilà, merci beaucoup. Donc su ko defee dañuy dem si deuxième partie bi, ñi si ànd ak ki nga xamante ni que moom mooy Kalzu nekk régie ak ki nga xam ne moom mooy DG international. Ah donc di koy béggee bu baax a baax, réalisateur bu mot réalisateur la. Di jaajëfal sama grand frère na borom deux roues bi. Nee naa nag ren na moom mooy jox deux roues bi moo màggale, waaye nee na machine bi dafa am doole. Kon donc dinaa entraîné ji. Muy grand Ousmane nekk si cité bi tamit, franchement mu doon ku baax. Dañuy nekk fu ne aussi tamit, waaye conseil yi nag wax dëgg Yàlla dañuy toog di koy dégg. Nee na ni ku ne du lay wax di lay wax lu baax. Franchement jëla sa temps nga remercier ko, parce que baatu jërëjëf ndaw na lool, waaye ku ko deful du la ko wax. Parce que dañuy gis ci biir terrain bi bëgg a football, bëgg a doon arbitre, gis nañ ko ci biir terrain. Parce que mënoo jël arbitre ba pare nga bëgg a di casse doléance bi nga xam ne place arbitre la. Arbitre lii nga waroon a tiiram rumaxloo bi, entraîneur bu waxee sa doo leen dégg. Loolu tamit bokk na si di indi violence. Ci loolu dama lay bàyyi nga présenté wu si loo nekk.
Waay, sant Yàlla.
Ay ca ma gaay bàyyi nga jàkkaarloo waa Rési rek. Sant na, nee na sant Yàlla.
Kese.
Ay ca, Yàlla na sant daal di yàgg.
Amiin waay.
Ma bàyyi la nga nuyoontu daal di présenté wu.
Waaw, bu ko defee maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa plateau bi, gars yi ma fi fekk, ñoom Aliou, Ouz, Oes, yaa ma gën a xam, ak Boubs ak gars yi waa Tawfekh TV, maa leen di ziar. Waaw.
Merci beaucoup. Donc première question bi ma lay laaj mooy maanaam gis nañu que ci biir terrain bi, waaye laataa ñu dugg ci biir terrain bi mooy ndax pare nga pour vacciner wu?
Même pas. Honte. Xalaatuma ko.
Lan moo tax?
Parce que vaccin yow yéen a ngi dégg toujours info yi, ñu ngi suivre info yi fu ne.
Non, man moom déggaguma.
Ah.
Dama bëgg yow personnel nga wax ma.
Waaw, man boog man fan la vaccin yi man njëkk a dalatulee sama xel. Ba ma déggee si biir débat yi ne déjà action yi, piqûre yi si xar yi lañ ko ñëw.
Ci xar yi lañ ko pikiir, yow teg nga sa bët.
Wuu laa ilaa, teguma si sama bët. Mais daal dalul xel.
Dalul xel.
Waaw.
Ndax yow bi ñu ko pikiiree si xar yi da nga gis mu def beneen effet.
Après tabaski bi. Beaucoup de morts. Man damaa tiit, foogoon naa ni man damay dem.
Da nga vacciné wu.
Ndax non, xar yi dañ ma mbëkk, man moom déjà. Vacciné wu ma moom te pare ma pour vacciner.
Pare nga pour vacciner wu.
Xalaatuma ko.
Ndax affaire yooyu nga si xalaat.
Yeah.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat tamit conséquences yi?
Conséquence?
Lu mu la mën a jural?
Non, ñun boo dee xool, ñun ay joueurs lañ, ñun sportif mooy suñu life.
Te joueurs yi mag yi am na ñuy dem di vacciné wu.
Loolu ñoom la, ku nekk sa choix. Waaw.
Voilà, kenn mënu si dara. Parewul pour vacciner wu, waaye mais tamit am na loo xam ne rek mooy coow li nekk ci biir nawetaan bi ba tey ci biir terrain bi lay député, parce que nee naa supporter bi jógee këram ñëw di seetaan, tëbul tëb rek ñëw di xeex. Maanaam dañoo bëgg a néewal doole joueuram wala équipe am, arbitre bi am nu muy réagir. Mais ci loolu si temps bu gàtt rek, maanaam football ba pare bëgg a doon arbitre doona lu doy waar.
Premier règlement mooy que ñu déglu coach bi déjà, ndax suñ coach lenn la ñuy sant, lu ñuy sant loolu la ñuy apprécier suñ duggee si biir terrain bi. Benn foot ngeen noppi, ndax benn football bo yéen 11 11 effectif la déjà si biir terrain. Benn da nga siy boole sa arbitre mu doon sa noon, ndax arbitre bi du mës a tiire loo xam ne dina la neex. Ndax soo sañoon exemple yow sama adversaire ma gaañ la, arbitre tiire daf may metti déjà. Loo tax ma ne foot 11 ngay doon, nga boole si arbitre bi muy 12.
Mais tey yow faute yi ngay def ci biir terrain bi.
Yan genre foot?
Boole woo ko si.
Yan genre foot?
Parce que nee nga boo gaañee nit ki, arbitre day tiire, loolu nga wax.
Waaw.
Mais tey jii ne que faute yoon nga def ci biir terrain, est-ce que yaa ngi koy sóoraale tamit?
Maa ngi koy sóoraal bu baax, mais des fois football dafa am fu muy toll, neer yi day yéeg.
Lan mooy yëg?
Maanaam dafa am fi muy toll tàng, da ngay tàng jër.
Naaj bi mooy tàng wala sa xol bi mooy tàng?
Contact bu ndaw. Non, football moo demee noonu, sport. Xanaa boo dawee sax di nga ñax.
Mais di nga ñàkk, mais pas xol bu bon ni violence ak yooyu noonu.
Maa ngi toog nii di ñax, li wér la. Li wér la, dèjà maa ngi toog di ñax. Yeah.
Mais yaa ngi waxtaan nice.
Cool.
Mais indoo dépassement dara ba, mais ci biir terrain bi li fay am mooy maanaam jékki-jékki weddi arbitre ak yooyu noonu, loolu moo fay am.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek au début. Arbitre moom boo ko boolee si sa noonu bi rek, si biir terrain bi rek, da ngay am li nga bëgg, da ngay comprendre.
Ayca.
Ndax fii moom
Looy tàggatuwaale, maanaam tey jii nii que Covid bi, nawetaan bi instant yi amagul, te instant yi xam naa ne ma la gisee ngay ñaqee nii, entraînement yi saf na sàpp, mais tey jii lan ngay préparé?
Non, ñun moom ñu ngi préparé, tu vois, on est des jeunes te vraiment ñun si foot lañ yaakaar, wax dëgg fa Yàlla. Football nag, waaw, comme sama genre gi yaa ma gën a xam, fii ay pro rek a fi daaj. Samay frère ay ñoom Aliou, Omar, Ouz, yaa ma gën a xam. Am na ñeneen ñi ne si biti ñoo xam mënuñoo lim seen tur. Fii ku lim jum. Mais daal football bi moom ak nawetaan yi ñu jëm moom, Yàlla ni Yàlla jàppale ba mu am. Ñun moom pare nañ lépp lum ñu jaral, incha Allah ñu def ko. Waaw, no violence nag.
Donc defe naa ne que li si des nag dañ leen di jox dig daje ba yeneen émission lay doon, waaye nag nee naa baatu jërëjëf dafa ndaw, waaye nag ku ko deful duñ la ko wax. Mën naa tegee micro bi nii du si dara. Donc baatu jërëjëf ndaw na lool, waaye ku ko deful tamit duñ la ko wax. Te aussi tamit defe naa ne que képp koo gis ku ne am na lu mu gis. Kon donc li ñuy gis nag mooy carrément ne que mooy jeunes yi li ñu fi wax tamit, idées yi bëri na, wax dëgg am yore nañ fi loo xamante ne que doy na jàngat. Moo tax li si des rek dañ leen koy di bàyyee ngeen daal di si continuer seen jàngat si ni ñu doon communiquer sànq waxtaan bi. Di leen di jox dig daje ba beneen yoon lay doon, di leen di ñaanal tamit bonne journée. Si loolu nag damay jaajëfal nag bëgg fàllu moo ñu jaaral si café gi. Donc suñu papa sëñ Xaadim, donc xam naa ko bëgg café nga, te tamit taalibe Sëriñ Touba nga. Donc gan yi fay ñëw mun nga leen accueillir si li ngeen mooy café. Café bi doonul café goo xamante ni dafa weex ak yooyu noonu, macha Allah, neex na, doos bi tamit ëppul doole, waaye nag mu ngi ci mu ngi taw féex daal, mu ngi taw féex comme ni ñu koy waxee. Kon merci beaucoup, dig daje lay doon si yeneen émission lay doon, yeneen waxtaan sur la li nga xamante ne mooy Tawfekh TV. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bëree bëri. Merci beaucoup.